Ni kay.
Abdoulaye Bob.
Dal leen ak jàmm. Yéen a bi di Walf Quotidien xëy dellu soit ci bëccëgu ñaan gu ñu jagleel El Hadji Sidy Lamine Niass gannaaw 6 at bu mu génnee àddina. Yéen a bi ne démb kàddu gi benn la, seede gi benn la, Sénégal ñàkk na ko mag di El Hadji Sidy Lamine Niass. Kii di Oustaz Hady Niass amal ci conférence gu mag démb, xam le ne jaar-jaar gu mag ak liggéey gu mag mi ci El Hadji Sidy Lamine Niass def ci mim réew tax na kii di Hady Niass Oustaz gis ne jot na ndaw Sénégal roy ci El Hadji Sidy Lamine Niass. Moom dem si Yàlla gi Ahmed Boucar Niang jot naa addu ci googule conférence, dellu soit ci Sidy Lamine Niass ak taxawaay gu mu amoon ci askan wi, rawatina néew ji doole yi. Bokk na ci tamit ku fonkoon liggéeyam la, doon dundal itamit liberté de la presse ak liberté d'expression ba ci démocratie, bu ñu sukkandiko ci Oustaz Assane Diouf, directeur des programmes bu groupe Walfadjri. Lamine Diawara mi jiite AFAGWA di kuréel gi boot ay soppe groupe Walfadjri rafetlu taxawaay gi askan wi am démb ngir delloo njukkal El Hadji Sidy Lamine Niass fépp ci réew mi foo dem ñaanal nañ ko fa. Yéen a bi Walf Quotidien des ci réew meek jafe-jafe yi nga xamante ne moo mun a gàllankoor vote de loi de finance initiale 2025 mi ñuy waajal ci Assemblée nationale ak nguur Bassirou Diomaye Faye. Yéen a bi ne am na lu ko mun a rëqër, am na lu ko mun a gàllankoor. Bokk na ci taxawaay ku jëkk politique bi ci Assemblée nationale, groupe parlementaire Takku Wàllu gi nga xam ne moom la député Aïssata Tall Sall jiite, xam le ne tey yóbbu nañu kayitu clamé ca Cour suprême ngir ñaawlu li xew ci li nga xamante mooy bureau Assemblée nationale nañ ko teggee moo jaarul ci yoon, ba tax na kayitu clamé gi Takku Wàllu yóbbu ca kanamu yoon mun naa gàllankoor bi la wot loi de finance initiale 2025. Mu ngi ci yéen a bi di Walf Quotidien. Yéen a bi di Le Témoin dikkaat ak ñun ci yoonal gi nguurug Bassirou Diomaye Faye santaane ci réew mi, fexe ba képp koo xamante ne dénkoon nañ la alalu réew mi te nga faf ko luubal, incha Allah di nga ko goqi, te tamit loole dina delluwaat ci askan wi. Bu ñu sukkandikoo ci premier ministre Ousmane Sonko, ma ngay fëgg poussière yi nga xamante ne moom la nguurug Macky Sall tegoon ci concam ngir bëgg ko teg ci ay taabal ji ñu mun ko atte. Bu ñu sukkandikoo ci premier ministre. Lu jëm ci coowal loi d'amnistie, Aminata Touré wax na ci ca Jeune Afrique, xam le ne bile loi d'amnistie du ngeneel ci réew mi, dañ ko war a neenal ngir mun a topp ak atte ñi nga xamante ñoo def ñaawteef yi fi woon ca nguurug Macky Sall ak fitna yi politique. Yéen kaabi di 24 heures des ak ñun ci wàllu réew meek koomub Sénégal, fàttali ne ci Afrique Sénégal mooy réew mi ëpp bor ci Afrique gi ñu ne. Yéen kaabi moo ñu ko yeggee ci xëtam bu njëkk. Yéen kaabi di yor yor gi dikk ak ñun ci wàllum ci wàllu suuf ca Almadi, foofee ca lotissement de la BOA. Yéen cabinet bokk na ci ay kàngam ci nguurug Macky Sall ga woon ca APR, ay prête-nom la ñu amal ca googule suuf ba am fay terrain ci anam yu dëppoowul ak yoon. Waaye nag ci jamono ji nguur gaa ngi gëstu googule suuf. Mu ngi ci yéen bi di yor yor gi. Yéen bi di Turbine xëy duñu dégtal waaju ci Sénégal ak li nga xamante ne mooy pétrole beeg na mu demee. Yéen cabinet pétrole beeg courant bi daanaka ana lu tax mu cher lool, moom la yéen bi xëy di dégtal askan wi. Bokk na ci député Anta Babacar Ngom ne bëgg naa teg ci table Assemblée nationale mbirum presse bu Sénégal. Ana lu tax jawriñ gi ñu dénk wàllu communication gis ne yi organe de presse ñoo tegu ci yoon, ña ca des teguwuñ ci yoon? Loolee bëgg nañ cee gindi askan wi ci jamono joo xamante ne Maïmouna Ndour Faye njiital 7TV daal di daanaka fëgg ci tabal ji, xam le ne ni nguur gi bëgg a doxalee, bëgg a noppiloo ñenn ñi, loolee duñ ko seetaan, daañu jàmmarloog nguurug Bassirou Diomaye Faye ngir lépp mun a tegu ci yoon. Mu ngi ci yéen kaabi di Turbine. Yéen kaabi di Sud Quotidien xëy dellu soit ci jigéen ñi, ñu bari ci xale yu jigéen yoo xam dañ leen di teel a may ñu dugg ci néegu sëy, ña ca des itamit teel a wànnu lor, te itamit waxtu wa du jot. Ñi nga xamante ñooy teel a bàyyi l'école bi, yéen cabinet boo ko xayma toll na ci 1 million ci ay doomi aadama yoo xam ne xale yu jigéen lañu, daanaka teel a tàqaliko ko njàng meek njàngale mi. Yéen bi xëy jox kàddu gi ñi seen xam-xam màcc jëm ci wàllu wi, kenn ku ne joxe na ci xalaatam. Mu ngi ci yéen bi di Sud Quotidien. Yéen bi di Source A xëy duñu dégtal li nga xamante ne mooy fitna musiba ga amoon ca Mbuur foofe fan yi ñu weesu, lakk gu metti juróon sax ab soxna guy wuyoo ci turu Ramatulaay Dieng ak juróom ci ay doomam faatu woon ca. Yéen cabinet kër ga ñu dëkkoon duguleet muy lakk, mosoon na fi lakk, waaye ba fii amul lii tukkeegum ci enquête ga gu woon ne la lakk kër ga lii la ak leneen ak leneen ak leneen la. Enquête baa ngay wéy foofee ca Mbuur. Yéen bi di Sud Quotidien moo ñu ko yëggee. Mu ngi ñuy dégtal yi tamit lamb ji jooy na wét, Ambroise Sarr dem na démb da génn àddina. Yéen bi di ñu fàttali kan moo doonoon Ambroise Sarr, doonoon mbër kàngam ak itamit yàgg suqali cosaan ak aada réew mi.
Rawatina séeréer, bokkoon na ci tamit doonoon coach entraîneur bu équipe nationale, moo doon sélectionné ñi nga xamante mooy mbër yi doon dem compétir ca bitim réew. Béy na ci waar wu yaatu ba tax na arène nationale ak waa axlu lamb ak askanu Sénégal delloo nañu njukkal Ambroise Sarr, ñaanal ko suñu borom yërëm ko.
Waa Sénégal di nuyu waa diaspora. Serigne Cheikh Sarr, le marabout voyant, moom laay woowee the king of the ki Yàlla may xam-xam ci wàllum faj. Nee naa la foo teg sa loxo mi xasan bul fa bàyyi. Fii la lépp di leere, borom seet bu leer bi, Serigne Cheikh Sarr, le guérisseur des maladies. Nee naa la hémorroïde, ulcère, prostate, lépp ci gàncax ak ay reen, cataracte, glaucome ak bépp jàngoro bu nekk ci nit. Duñu bàyyi ndoxum siti bi sonal ñépp. Wooteel si numéro bi gaaw ngir mu saafaraw: 77 035 54 57, wala nga woote ci 77 736 76 21. Serigne Cheikh Sarr nekk fii ci diwaanu Daaru Cubb. Dama ne ki ko mën ak ki koy jéem du benn. The king of the king of the.